Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ko lay kàddu la rek, laayante biir ñi nga xamee ni nu nekke warteef ci bépp jullit ak moroomam, rawatina mbokkum manhaj koo xam ni Yàlla da leen boole mbokkoo gu gën a jege, muy mbokk ak sunna. Ndax jullit ñëpp ay mbokk lañu, waaye jullit ña nga bokkal jëmukaay ñoo la gën a jege, ñoo la gën a jege, ñoo gën a yey. Laay biir bi nag day jëm ci man, jëm ci keneen, ci bañ a woru, wattu këppatal, ci noon boo xam ni noon la, noonu sunna la, donte maanaam da koy indi ci xaalabu nasiha, indi fasetu xarkanamu ku la bëgg lu baax. Ndax boo gisee ay nit am yu fi jot a xew ci dëkk yi ñu nekk, ci ñi ni dañuy topp sunna, gaa biti la xewe sax, waaye influencé na li xew ci dëkk bi ba ñoom ñu am ca ay taxawaay, jël ay taxawaay, jëluñu ko ci yenn mbokk, waaye dañu ko jël ci mbokk yi. Bi maanaam fu ñu xam mbokk yi aadatan di seen dajekaay, seen yëngu-yëngoog yépp ñu gàddaay ko. Seetlu ñoo xam ni beddeeku nañu mbokk yi, ber seen bopp, ñu tafu ci ñoom, bàyyi ña ca des. Waaye bu doon loolu rek sax al amr sax la, ndax loolu moom mook àdduna ànd, mook àddina ànd. Waaye du nekk bàyyi mbokk yépp, waaye dañuy jàpp ni yooyee xew yi nag tax tudduma ko baaram parce que amul solo. Li may bëgg a wax ci kanam mooy am solo, li amul solo trop, principe bi rek am solo. Mooy am nañu mbokk yoo xam ni jàpp nañ ni xuusuñu bu baax ci mbir yooyee, xamuñ ca lu bari. Ñooñee ñu continuer di nekk ay waay, di fréquentente, di waxtaan ak ñoom. Ña ca des ñoom nga sippi leen ay noon. Wax ji day jëm ci mbokk bi nga xam ni benn waay dafa ñëw gëm loola ni la yow moom baax nga, waaye yeneen salafi yu ne yi moom dañoo sikk, baaxuñu. Maanaam ku la wax loolu nga nangu ko, ragal naa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan jullit deesu ko matt ñaari yoon ci wenn pax, yow moom dees la matt ñaari yoon ci wenn pax. Waaw, ndax def nga sa bopp waruwaay boo xam ni ci yow la ñuy jaar pour tabbi ci waa sunna. Waaw, ndax loolu ku la ko wax yow saaga na la, saaga ñi ci des. Bu dee nit ki yenn mbokk yi diine leen boole ak ñoom, mën xëj moo leen boole, te yow ak mbokk yi ci menn mën xëj ngeen nekk, ñu ni ñoom dañoo bon, dangaa baax. Kon il faut am ko seetaat sa bopp. Waaw, imma yow la nga nekk dafa safaanoog li mbokk yi nekk, mu nekk njub, ñoom ñu nekk si réer, wala ñoom ñu nekk si njub, yow nga nekk si réer. Waaw, kon yooyu maanaam yeewu teg àdduna dala ciy dimbali ak xam-xam bu sax ba këppatal yu mel noonu doo ci dugg. Ñu mel noonu nag dañuy jëm a tas ci ñenn ñun jàpp ni maanaam mën nañu aw seen kaw yenn wax yi nga xam ne ay mujmalaat la, ay wax yu booloo la yoo xam ni boo waxalee wax ja ca kaw wax ja day nekk wax ju rafet, day nekk wax ju rafet, donte wax ja ñoom dañ cay ëmb ay neen, namm ci ay neen yu rëy. Moo tax yooyu il faut que ñu ciy weccante, di ci gendeeku, di ci laayante biir. Kon dañu ciy tudd rek koo xam ni du soxlawul tudd ay tur, waaye wax ya mu wax moo ñu intéressé, la mu ëmb ñu laqarti ca la ca lañ ca mën a laqarti, wàkkeelu ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee ni nit ki dani safaanoowul ak maanaam di daawa, maam mbokk yi di yëngu ci wàllu daawa, dégg nga, waaye daal na nekk loo xam ne dafa tolloog seen niveau.
Xam nga wax jooju, maanaam boo ko jëlee ci kaw rek, day nekk wax joo xam ni deesu ko mën teggi. Waaye wax ju ay li tubaab bi naan aérien, lu aérien la, mooy lu firiwul dara. Waaw, lu firiwul dara mooy foog nga duut baaraam ay mbir ba mu leer naa ñi ñu xam fi nga xam ne moom la wax ji jëm. Bu nit ki waxee ni moom dafay safaanoog, day bañ mbokk yi nga xam ne ñoo jàng ci université yi jàngale français, jàng ay mathématiques, anglais, chimie, ñoom seen ñuy def ay conférence comme ni ko Ixwanul Muslimin di defee. Waaw, foofu day jar taxaw seetlu ak wax ji ni mu bare ay wax weddi sa bopp, wala nga wax ñu waral sa kaw ilzam la loo xam ni day màbb sa wax, maam lenn ci li nga wax day màbb la ca des. Wax ji taxawul, teewul, wala wax ju booloo la joo xam ne wax ju fa war a feccantikoo la. Te gis nga nitu sunna day wax wax ju feccantikoo, ni ko Allama Ibnul Qayyim waxee: alayka bi tafsiri wa tabyini, fal itlaaqu wal ijmaalu duna bayaani qad afsada hada al wujuda wa habatal araa wal adhana kulla zamani. Te ahlu sunna sonn ñu ci nitu bidaay lu dul ay wax yu booloo yu ñu wax yoo xam ne ëmb na dëgg ak neen. Moo tax alayka bi tafsil, fasil, fasil, fasil. Léegi mbokk yoo xam ne ñu jàng ci maanaam université, mooy ay matière scientifique la ñu jàng ci école tubaab yi. Waaw, léegi laaj bi mooy ndax jëmmi jàng ca école yooyu dafay araamal nit ki ci moom xam-xam ba ba muy sëlmoo suuf? Bi maanaam nit ki dafa jàng mathématique wala philosophie wala français wala géographie wala informatique wala lu mënti doon, mu jàng ko ci école tubaab yi, dégg nga, mooy moom ba ba muy sàngoo suuf, loolee ñu wax xam-xamu diine moom tëju na ci moom. Te loolu maanaam dafa teqalikoo, jotewul dara ak jàngu nit ki jàng diine. Te pour wax ji bañ a nekk lu aérien noonu, dañuy joxe exemple yu concret ñoo xam ni ku sori ak ku jege, ku bëgg ak noon nangul na leen seen géeju ci xam-xamul islam. Mën nañ ci dooloo rek ku mel ni al Cheikh Salih Ali Cheikh Maali Cheikh hafidahullah, nga xam ne defe naa ni ñaar duñu taxaw di nattable am xam-xamam ak njàngam, am xam-xamam ak njàngam. Moom waxal na boppam, kenn waxalu ko. Buñ koy laaj jaar-jaaram, dégg nga ni ulumul handasa, mooy ingénierie technologie. Kon ci wàllu science ci loolu la commencé di ittewoo, dégg nga, balaa muy ittewoo xam-xamul islam yi. Waaw, te néew na loolu ci jamonoom ku tolloog moom at koo koy tëkkaleel si xam-xam, néew na trop. Waaw, kon ndaxte jàng na ay xam-xami àdduna, mooy ni moom xañees na ko xam-xam yële? Déedéet. Bal sax méthodologie cheikh bi boo ko toppee rek dala doon xeeñ ni kii laal na dara ci logique scientifique. Moo tax bu la waxee ñaari, bu ko waxee sax du la bett ci njàngaleem, pédagogie ak njàngaleem lee da cay jariñu bu baax. Dañuy wane rek ni laa talaazuma, laa talaazuma, ñaari taqaloowul, jotewul dara. Maanaam jëmmi jàng ay français ay philosophie taxul nga nekk boroom xam-xam, taxul nga ñàkk ko nekk. Du sabab, du ci charte, du ci maane, du ci sabab. Bu dee xam nga si dara si yooyu, du ci sabab, du ci charte, du ci maane. Waaw, mutabayinaan munfasilataani. Waaw, taxul nga am xam-xam, taxul nga ñàkk xam-xam. Li tax nga am xam-xamu diine mooy jàng ngay jàng xam-xamu diine. Ndax balaa ngay jàng xam-xamu diine, wala bi nga ko jàngee, wala si biir bi nga ko jàngee, wala gannaaw ba nga ko jàngee, jàngalele jotewuñ dara. Waaw, mu des nag yan ñooy àtte jàng xam-xam yooyu, loolu beneen mbir la. Waaw, mais di naqarlu, mettitlu ñi jàng ci ay université, dégg nga, taxaw di taxawel lenn ci daawa bi, dégg nga, loolee iskal la, Problème bu mag la. Summa ñu xool maanaam li nga xam ne mooy alwaqi ci dëkk bi, mooy gannaaw ndimbalu Yàlla, li fi leer ci manhaju salaf, li fi leer ci, moo tax ma ne sa wax day weddante, parce que da nga koy tudd feneen di ko bàkkoo, mooy dem Mauritanie ak yooyu. Ñeneen demoon Mauritanie jàngi, ñi nga xamante ni maanaam xentu nañu sunna, nekk ci université yi, Yàlla def sabab nag seen jaar université nekk sababu maanaam dajeeg sunna, xam sunna, dégg nga, gendeeku ci ba am yitte yi dem jàngi arab. Donte loolu mënoon nañ ci niqaas ak yow, loolu ngay bàkkoo, mooy ulama yi ngay delloo nit ñi dañ la tere jàng ci ay asha'ira ak ay nitu bidaa. Donte ila haddin ma mën na am explication yoo xam ni mën nañ ko ko layal, Yàlla moo gën a xam, waaw. Mais loolu taxul jotaay bi jóg. Mooy daal ay nit dem nañu daje ay téere ak ay kasiti borom xam-xam yoo xam ni Yàlla jaaree na ca seenu gindiku, Yàlla jaaree na ca seenu gindiku ci manhaju salaf, ñu xam ca lañ ca xam, di ca góorgóor, di ca woote seen kem kàttan. Way na al ishkal, lan mooy problème ci loolu? Dama joxe exemple Cheikh Saalih rek, Cheikh Raslaan rek, ulama yi bari na, bala ulama yu leen jiitu sax, bal kibaarul aimma abra al usur, ñoom Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, Ibnu Hazm ila axirihi. Dégg nga, boo xoolee da ngay gis ni géeju nañ tamit ci xam-xamu àdduna yi, ci astronomie, mathématique, physique, médecine ila axirihi. Waaw, yi jotewul dara, jotewul dara. Yàlla mën na la may fii wërsëg, may la wërsëg ci lale. Bal ci li nga xam ne moom mooy taraajumul muhaddithin, borom xam-xam yi xadis, bari na ngay gis ñoom ay xirfa, am ay métier yoo xam ni maanaam jotewul dara ak li nga xam ne moom mooy xadis. Ñu joxe benn misaal rek ci jamono ji, al alaama Muhammad ibn Nasir, Muhammad Nasir Din al Albani. Lan la woon? Horloger. Da nga gis ñenn ñi di ko xase, alors que dañ koy tagg, dañ koy tagg, ndaxte maanaam li ñuy wax minutie, mooy teey googu, settantal, seppi gi nga xam ne moom la horloger bi di def. Amaana Yàlla dimbale na ci cheikh bi mu am même approche ci xadis, di ko seppi, di seet, di settantal, di ko seppi, ba Yàlla jariñee ci moom lu mu jariñeewul ci ñu def ruxla yu rëy, voyager lu gudd gudd gudd, dajeeg muhaddis fu nekk si àdduna bi. Waaw, dégg nga. Kon loolu du ayib, du xaste. Waaw, loolu du ayib, du xaste. Mooy nit ki Yàlla may ko dara ci xam-xamu diine, ànd ak ni lu gën a lu bari ci yëngatoom, en tout cas benn diir ci jamonoom, maanaam ci ay xam-xamu àdduna la ko jage woon. Waaw, au contraire, loolu ak tagg la. Waaw, bu nee mën nañu salaf, gannaaw Yàlla, ñu bari ñu ëpp ñi mu leere, ñi ca gënoon tane ci niveau, ñu ngi génne ci université yi. Loolu tagg la, loolu du xas. Waaw, loolu tagg la, loolu nekkul ak xas. Waaw, mooy li ñuy wax kalam xeyru mundabit, wax joo xam ne tëruwul ci dara. Waaw, ay considération émotionnelle la rek ak ay sentiment personnel. Mais coow li mooy mën na ci ku amul ak teewlu mën na ci sëlam sa xel. Léegi ndax problème bi boo ne daaw du problème bi, léegi luy problème bi mooy def conférence, rubama ñu dafay ilaanaat, ustaas diw, ustaas diw, ustaas diw. Rubama loolu mën na am mu déranger ñenn ñi. Gis nga, mbir boo koy teggee, da nga koy teggee ak ay firnde yu dëgër, yu nose. Waaw, gis nga, al alqaab, ay dàqantal, ay dàqantal taxul nit ki xam, taxul nit ki réer, taxul nit ki ñàkk xam. Maanaam ku réer xamul dara, du ko yokk dara, du ko matal. Ka nga xam ni mat na, am na xam-xam, ñàkk koo joxe alqaab du ko wàññi dara. Bu jëlee baatu ustaaz, cosaan bi du nekkul sax baatu arab, nee nañu, parce que arab yi am na nu ñuy waxee, maanaam di wattu tanaafur, wa lu jafe wax ci làmmiñ, ci boole ay xuruf yoo xam ne dafa jafe boole. Moo tax siin ak daal ñaari duñ ko boole ci benn baat. Moo tax ñu ni cosaanu baat bi du arab, cosaanu baat bi ci persan yi la jóge. Te liñ ci namoon mooy almaahiru bi shay, mooy ko amul xarala ci lenn rek, ñun ustaas. Waaw, maanaam cosaanu baat bi, ka nekk ca atelier ba di ñëw Mën a ñaw loolu, danaan kii ustaaz. Waaw, fi xiyaat. Kane ca tëggukaay ba, atelier tëgg ba, di defar ay lama ki jaaro, wala mu mën a tëgg ay fourneau ki cin, ay ca loolu, kooku danaan ko ustaaz. Mooy cosaanu baat bi ci, waaw, arab yi àbb ci farisiya. Kon ci à la base jotewul dara sax ak dara ci xam-xami diine, donte nag baat bi mujj na ñu koy boole ci lan? Muallimi sibyaan wa murabbi awlaadi al muluk. Ñuy dajale xale yi ci kataatib yi, ci école yu ndaw, di leen jàngal, daara yi, di jàngal xale yi, ñooñu la ñu mujj di woowe ustaaz. Ak doomi buur yi nga xam ne danaa am ay maître particulier ñu leen di yor, di leen yee, di leen yar, di leen jàngal, ñooñu lañ mujj di woowe ustaaz. Ba jamono yu mujj mujj nga xam ni li ñuy wax langage universitaire, nga xam ne dafa xaw a uniformisé wu ci àdduna bi, da nga gis dëkk yi làkk arab, ñaare dañuy wax ustaaz namm ci li nga xam ne moom mooy grade professeur, ustaaz musharik, professeur associé, musaid, assistant, yu mel noonu, dégg nga. Kon lii la taila taxta, waaw, la taila taxta, waaw, lii jarul lay, dégg nga, di yëngal àdduna bi, waaw. Te gis nga ni kii woowe ko muftil anam, cheikhu saqalayn, imaamu saqalayn, cheikhu dunya kayta wa kayt, bu dee amul xam-xam du ko jariñ dara, du ko jariñ dara. Bu dee am na xam-xam, dégg nga, nga woowee ko turam, turi baayam, du ko wàññi dara. Xoolal ulama u salaf, ñu la lii yenn saay masala sàngam, li moo ci riwaaya an Malik, li mooy an Shafii, li mooy an Ahmad, li mooy an Sufyaan Thawri, an Awzaa'i, ñooñu du ay imam. Est-ce que da nga dégg ñaan ustaaz, cheikh, xaafis, muhaddis, kayta wa kayt? Loolu bi ajam bi duggee lu bari ci islam, manqué gi ñu am la ñu soxlawoo alqaab yooyee, dégg nga, ci bunt yi. Kon wutee dàqantal matalul kenn ku manqué, manquélul ku mat tamit. Waaw. Léegi muhadara, maanaam conférence, comme le font les ixwaan, a ngi lay wax tappale la, mooy ni lii déranger mooy dafay conférence. Léegi dafay conférence, dafa mel ni léegi moom mooy cheikh cheikh lu quoi, mel ni mooy cheikh cheikh lu. Waaw, léegi laaj bi mooy ndax léegi di def ay xutba te gi nga cosaanu daawa ci diine ji minbar la. Waaw, njàngalem yonent bi, l'essentiel lum jàngale, moo xam julli am na, julli amul, mooy day yéeg ci kaw minbar ba wax, day yéeg ci kaw minbar ba wax. Dégg nga, noonu daan jàngale saxaabatul kiram. Léegi loolu, ndax lee dafa baax, lii baaxul, wala lee moom minbar moom jarul bari xam-xam, jarul xam lu bari, nangam nangam nangam, ku ne mën na koo kii, nangam nangam nangam. Déedéet. Lan mooy dalil? Lan mooy dalil ci teqale googu? Waaw, teqale googu lu ciy dalil? Waaw, lan moo ciy preuve? Waaw, léegi pour wax bañ a gudd, bu ñu jëlee muxaadara, ñaare ni ñu koy xamale mooy ardun shafawiyun yuhdafu ila taqdimi maalumat aw yahdifu ila taqdimi maalumatin aw taalimi nnaas xawla mawduin muayyan. Li mooy istilaax bu mujj bi quoi, donte yàgg na muxaadara, wax ci mbooloo yooyu rek quoi, mais istilaax bi nga xam ne mooy bu universitaire bi, bu ñu waxee conférence, li leen ci mujj nam mooy loo xam ne da nga koy def, c'est oral, exercice oral la, maanaam du lu ñu bind, kon da ngay taxaw di ko wax. Ñan nga jublu, ñan ñoo sa cible? Mooy ay xam-xam ngay présenté, ay xam-xam ngay présenté, dégg nga, di ko wax ñu lay déglu, wala ngay jàngal nit ñi ci benn thème, nga jël benn tomb di ko jàngale. Loolu mooy muhaadara ci istilaax bi ñu tàmm mujj tàmm ni loolu la. Léegi loolu noonu, ndax ixwaan dañ ko jagoo? Ixwaanul muslimin dañ ko jagoo. Summa bu dee ixwaan yaa ngi koy def, ndax jëmmi def gi ko ixwaan di def day tax mu bon, day tax ñu bàyyi ko? Déedéet. La awalan muhaadara di nga ko fekk ci ay asar, asaru saxaaba wala salaf lu yàgg, dégg nga, ñu taxaw di wax ci mbooloo, di wax lañu xam ci diine ji. Donc def ko ci mbedd mag, def ko wutu baas, teg ko takki chaise ak def ko ci salle de conférence ak def ko ci salle de classe ak def ko ci jàkkaak, Lan mooy farq? Lan mooy farq bi? Ah, wala bu dee da ngaa géew ci mbedd mi garaawul, bu dee da nga ko def ca jàkka ja ñu géewal la garaawul wala garaaw na, wala bu dee da ngaa taxaw ca minbar ba di wax, ndax loolu muxaadara la, muxaadara la. Ah, da ngay muxaadara. Boo taxawee ca kaw minbar ba di xutba, da ngay muxaadara, da ngay muxaadara. Dégg nga, ñaari nit buñ taxawee di la déglu, nga leen di sharxal maana la ilaha illa Allah, da ngay muxaadara. Hada dalilu ala al jahl. Summa da ngay gis nit koo xam ne yaxtaaju ila, ñëpp am xaaja si tawxid, mais ay abjadiyat, abjadiyat. Dégg nga, tey baatu sang froid, non pas sang, bon sang, bon sang. Ah, li ay lu tubaab di wax juron, juron mooy waatu ceddo yi, waatu ceddo tubaab yi moom la ñuy wax juron. Loolu xalif bi xayrillah la. Ah, mooy yow da ngay nekk ci jahl bu sori boo xam ne, réer gu sori goo xam ni dangaa soxla ñu jàngal la tawxiid, gindi la ci. Ah, nga ne fi di tegante dënn ak di wax yoo xam ni kenn xamul lan la. Waaw, donc ilqa muxaadarat, loolu jotewul dara ak nit ki woote woo daraja cheikhul islam wala muftil anam, déedéet, déedéet. Waaw, boo dajeek ñaar nit ci mbedd mi, nuyu leen, asalaamaaleykum, waaw, dama leen bëggoon ñu waxtaan rek ci maana la ilaha illallah wala shurutu la ilaha illallah, nangam nangam nangam, nga jël 15 minutes, 20 minutes di ko expliquer, xadis boo ca mokkal nga waxantu ko, nangam nangam, firi leen ko. Loolu muxaadara la. Waaw, law alimta shay'an, loolu muxaadara la. Waaw, léegi nag bu dee nombre baa bari moo tax mu aram, wala 16 yaa tax, wala bâche ba, wala nangam nangam nangam, su boobaa alayka dalil. Ulama yi nga wax da ngay delloo nit ñi, kan moo wax loolu? Ulama yi nga wax da ngay delloo nit ñi, kan moo wax loolu? Min ahlil ilm, kan? Man minhum qaala dhalik? Mbokk yi, jàngale ab téere, téere boo xam ni maanaam jànguñu ko ci borom xam-xam boo xam ni manhaj bi dafa mucc. Dégg nga, maanaam loolu wax la joo xam ni jàppul ci dara, jàppul ci dara. Maanaam lii bu soree sax manhaju xaddaadiya lay doon, mooy shabaab yi doon lakkaloo Cheikh Hamadul Ansari li nga xam ne mooy Fathul Baari. Waaw, Fathul Baari. Kon bu doon ñi am ay gàkk-gàkk seen manhaj dañuy lakk seen téere wala nangam nangam, wala du njàng ci ñoom, loolu mooy xaddaadiya. Waaw, defe naa loolu ku am as tuut ci salafiya rek jarul ñuy xaabaabal ci di la leeral lool. Waaw, donte nag li ñuy woon nit ñi mooy jàng ñi nga xam ni seen manhaj dafa mucc, donc loolu du problème ci ay salafi, du nekk loo xam ne ay salafi dañ ci xëccoo. Wa min ajabil ajaib mooy yow safar nga dëkk ak dëkk dem jàng ci ñoo xam ni maanaam dañu nekk ci ñi weddi yenn melo Yàlla subhaanahu wa taala, nekk ay jahmiya, nekk ay jabriya, ay murjiya, yor inxiraafaat yu garaaw yu bari, muy achaira yi yu bari yu garaaw sax, yu garaaw a garaaw, nga dem jàng ci ñoom, donte nee nga naxal waadix ngay jàng ci ñoom, wala durusul lugal arabiya, wala kayta wa kayta, lu mu ci mënti doon. Kon loolu mooy yow li nga tabax yaa ngi koy màbb. Dégg nga, li nga tabaxoon yaa ngi koy màbb, mooy kon wax ji amul benn indibaat, amul jenn nose. Mais li am solo fi mooy lan? Mooy nii kon daal wax ji li koy tënk mooy dafa am ñoo xam ne ñu jàngale ay téere yoo xam ni maanaam day mel nañ koy jéngu di ko jàngale, jànguñu ko ci ay borom xam-xam. Ñun la loolu kalaamul mujmal, wax jooju lu fasu la, lu jara teqale la, jànguñu ko ay borom xam-xam. Boo jàngee téere yi jàngale ulumul hadis, di nga xam ni façon jël xam-xam ay façon yu bari la, yoo xam ne yu wér la, ulama yi saxal nañ ko. Waaw, la shakka li ci gën a kawe, li gën a kawe ci jàng xam-xam, ci jël xam-xam, rawatina xadis, moom mooy lan? As-samaa. Mooy nga ñëw toog, nga toog teew cheikh bi naan xaddasana Nga ni xaddasana ndax moo la nettali, axbarana, anba'ana, qara'tu, nangam nangam nangam, qara'tu alayhi, ngay jàng muy dégg wala muy jàng ngay dégg. Waaw, dégg nga, am na ay daraja yu ñu lim lim ci téere xadis yi, lim lim ba ijaaza. Ijaaza nit dina ijaaza, def ijaaza amma, wér na wérul, ay niqaas la yoo xam ne jarul guddal fii, ba ijaazal ay doomu nit ak ay doomam sax. Waaw, dégg nga, dina ijaazal yónnee la ko par poste sax wala par téléphone, ila axiri, ila axiri, ila axiri. Te loolu sax la, lu wér la. Waaw, bal waxuma ijaaza wujdaan. Wujdaan mooy di nga ñëw gisub téere boo xam ni kenn jàngalu la ko. Waaw, waaye wér na ni lii diwa ko bind. Waaw, xattam la, amaana sax daje woo leen ci àdduna, nga riwaaye xam-xam boobu anhu. Loolu riwaaye bu wér la, bu dee certifié na ni la nga dajal manuscrit bu wér la, mu jóge ci moom. Waaw, léegi bu boobaa yow soo nee jëlee naa xam-xam si diw, dañ lay weddi loolu wala déet? Jëlee nga xam-xam si moom. Donc façon yi ñu jëlee xam-xam si nit yu bari la, surtout jamono ju ñu nekk. Bu Yàlla yombalee, la chaque bu Yàlla yombalee laxasaay dem ci ay borom xam-xam, loolu mooy almuxtaar. Bu dee loolu jàppandalul, ñu ragal Yàlla nuñ ko mënee. Te ñi ngay junj di wax ni ñoom ñooy jéem a te toog ci palaasu cheikh mashayikh yi, moo ne li ngay sikkal ñenn ñi, amaana mën nga ko sikkal ñenn ñi nangul la ko, amaan na, amaan na laa wax. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne néew na bari na yi foog nañ seeni daal dem ba Yàlla dogal ñu dajeeg min akbari ahli ilm ci jamono ji. Waaw, comme ñoom Cheikh al Athiobi, Cheikh al Abbad ak ñeneen ñi toog jàng ci ñoom xaqan nag jàng. Waaw, jàng ci ñoom, donte jàng ci ñoom mën a am taxul nekk cheikh kama yaati, waaye jàng nañ ci ñoom. Waaw, kon boo seppee ñooñu nga ni ña nga xam ne jàngewuñ ci ñoom, am na ca ñoom ñoo xam ni ñi ngi jaar ci ay yoon yoo xam ni wërsëgu Yàlla fii nga xam ni moyen jamono àgg na fa, mooy ay borom xam-xam yoo xam ni ahya yurzaquun, ñi ngi dund teew ci buntu muwaasala abra al internet, yaxuduna al ilma anhum, ñu jël xam-xam boobu ci ñoom, ñu leen di ixtibaar, di leen testé, di leen certifié ci xam-xam boobu. La shakka loolu moo gën a kawe fuuf ijaaza. Ijaaza boo xam ni toog nga ñu jàng téere bi, jàpp nga ko, jàppoo ko, amaana sax xamoo la ñuy wax, kii jàngal na la, testé la ca lam la jàngal. Waaw, bu dee te di nga nekk an bu'din, nga jàng ci boroom xam-xam, istifaada wu ci moom, jariñu ci moom loo xam ni kat teew ca moom du ko jariñu. Wa rubba muballighin aw aamin saami. Waaw, rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih. Waaw, donc loolu defe naa jarul ay, maanaam lii ay wax yu façon la, wax yu boole yoo xam ni waxu awaamu naas la, du waxu tullaabul ilm. Taalibu ilm day wax wax joo xam ni day xam-xame, day xam-xame, buy teggi wax da koy teg si xam-xam, buy samp ay wax da koy samp googee day tegu si xam-xam. Waaw, bu dul loolu tontu gi sax day jafe trop. Waaw, mais maa daama wax yu mel nii mën naa yàq xelu ñenn ñi, la budda ñu jëm ci indi ay tontu. Waaw, te mbir mi du yow maanaam lu neex fulaan ibn Allaan, déedéet, déedéet. Te gis nga lu ma fàttee leeral, te yooyu duñ ci bàyyi xel, mooy ni da ngay jàpp ni li nga xam-xam jàng ko ci boroom xam-xam yi mayewu ko, mayewu ko abadan. Akbaru aalim ala wajhil ard, jàng ci moom mayu la xam-xam, bal Yàlla may la yow zaka, xirs, ijtihaad, bulga, suxbatu Ustaaz, tuulu zaman, yooyu Shafii wax yépp nga dajale ko, taxul nga am xam-xam. Waaw, xam-xam lan la? Rizq la, wërsëgu Yàlla la. Naam, leen nag sabab la. Daa mel ni ku bëgg njaboot, da ngay def sabab, mooy da ngay takk soxna, ngay takk soxna. Boo amee doom, Yàlla moo la ko wërsëgal. Waaw, Yàlla moo la ko wërsëgal. Afaraytum maa tumnuun a antum taxluquunahu am nahnu xaaliquun. Yàlla moo la ko wërsëgal. Xam-xam kadalik, doo tëdd bañ a jàng, loolu dafa xaram. Da ngay def sabab nga jàng. Waaw, da ngay def sabab nga jàng, mais xam-xam boobu leer la. Moo tax salaf daan wax: xaraamun ala qalbin An yadxulahu nuur wa fihi shay'un mimma yakrahu llah. Waaw, dégg nga. Kon ndeke lii leeru Yàlla la bu moo xam ne da koy def si yow. Waaw, nazalahu ala qalbika li takuna min al mundirin. Waaw, nazalahu ala qalbika li takuna min al mundirin. Waaw, fa nuurullahi la yu'ta li aasi. Kon mbir bi rek du jàng ci borom xam-xam wala déedéet, wala am lan, am malaka, am quwwa, am kattan, mën a mokkal, mën a kii, mën a fahm, neex xel, déedéet. Loolu may la xam-xam abadan. Waaw, abadan. Waaw, am na azkiyaul aalam ñu rëy ay xel, jàng lu bari, son te xamuñu sax maanaa laa ilaha illallah, xamuñu sax maanaa laa ilaha illallah, te ñooñu ëpp zaka fuuf. Dégg nga, parce que lii wërsëg la. Waaw, moo tax Yàlla lenn rek la wax yonent bi mu ñaan ñi dolli ko ko, mooy waqul rabbi zidni ilma. Waaw, kon da ngay ñaan Yàlla mu may la xam-xam. Kon xam-xam wërsëgu Yàlla la, te aspect boobu ku ko réere, anta mahrum, anta mahrum, ku ñu xañ xam-xam nga. Waaw, boo jàppee ni yow sa capacité bopp wala yàgga toog mulaazama borom xam-xam moo la may xam-xam, nax nga sa bopp, ku woru nga, ku nax sa bopp nga. Waaw, donte nag loolu taxul ñu neenal sabab bi, sabab bi mooy wuti xam-xam. Waaw, mais nag boo ko wutee, la la koy may nag mooy wërsëgu borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee, koo xam ne jàng nga téere tarix bu jub, loolu doyul, danga koy fahma, parce que mën nga toog jàng ci cheikh wala tafham, ndax compréhension boobu noonu wërsëg la. Waaw, wërsëg la. Nit dina liir sharxu cheikh an bu'din, Yàlla may ko faham boo xam ne may ko al aqrab. Qad yakun, waaw, wa qad yakun naadiran, mais qad yakun. Waaw, bu ko defee li ñuy bañ mooy ngay jàng loo xam ni laa tuxsinuhu, maanaam mënoo koo comprendre ko bu baax nga koy jàngale. Waaw, mais loo xam ne jàng ko ci tarix bu jub bu wér, nga jàng sharxu aalim wala nga déglu sharxu aalim, am na ay turaf yuñ ci nettali. Sudaani yu yooyu xaw ma fan ci Ifriqiya, ñu daan jël ay kasetu Cheikh Ibn Uthaymin ci sharh Bulugh Maram, di ko jàng-jàng bu sëri, di ko dajale. Dégg nga, benn cheikh dajeek ñoom, Cheikh Abdourazaq hafidahullah moo ko nettali, ni dafa xent ci ñoom ni ñi ay tullaab ilm lan te mos nañu gis Cheikh Ibn Uthaymin fi xayaati cheikh. Waaw, mu laaj leen, ñu ni ñoom wax ni ñu organisé woo am xazm toogo di jàng noonu. Bi ñu ñëwee ci Ibnu Uthaymin, Ibnu Uthaymin alim. Waaw, Ibnu Uthaymin du saxal loo xam ne ay tappale la. Cheikh Ibnu Uthaymin dafa wax ni ñii samay taalibe lañ. Loolu da nga koy teggee wala da nga koy saxal? Ibnu Uthaymin dafa ne ñii samay taalibe lañ te mosu leen gis, xamul sax fu ñu dëkk. Waaw, parce que dañoo jaar ci yoon bu jub. Waaw, bu ñu amee iskaal, ñu ittisaal ku leen tane si xam-xam mu leeral leen. Waaw, donc lii ay turux yu jub la, yu valide, yoo xam ni mundu usuru as-salaf ba jamono ji ni ñaa ngi ci jaar ci xam-xam. Waaw, ku ko teggi fenn tegoo ko fa fenn ci wax joo xam ne wax ju xam-xame la, wax ju nose ju jub la. Waaw, ay considération émotionnelle kese la. Waaw, jëm a yëngal émotion nit ñi kese ak seen sentiment yi. Waaw. Aywa, te gis nga dañuy wax ni waaw, naam, di nga gis nusus yu bari lay indil xam-xam day am isnaad, la shakk, la shakk, xam-xam day am isnaad, la shakk wala rayb. Iza qulna laka, sëñ bi, yow kaset yi nga doon déglu, da nga doon déglu ay kaset, te yaa ngi ibtaal ni loolu du yoonu jàng, du am isnaad ci ulama yi. Ku jaar ci yoon woowu, yow anta jahilun mahrum, waroo naql an ahlil ilm, donte da ngaa déglu seeni kaset wala seen ay fichier ci internet bi wala yu mel noonu, wala nga jàng seeni téere yoo xam ni seeni shara la ci yeneen téere, ñu faram fàcce ko, leeral ko bi lisaanin arabiyin mubin, nga ni déedéet. Dégg nga, te yow la nga faham ba ñëw fii, ustaas ya dem jàngi ca cheikh yooyee, jàngi ca seen jaamia yi, ñëw fii toog nëbbu ko, faranku laay ca Yàlla wërsëgal la, la nga doon taqaletu ca arab, nga dem déglu seen kaset yooyu, xam ko ca, ñëw taxaw jàmmaarloog ñoom 25 at, kenn mun cee teggi benn xaraf ba bisub tey. Loolu nga mabaat mooy li ñuy wax scier sur la branche sur laquelle tu es assise. Dangaa toog ci am bànqaas ba pare dagg ko. Waaw, wala nga jël soxu fetal dóor ko sa tànk. Loolu kese la. Waaw, parce que fii Li fi amoon loolu la. Waaw, loolu la. Waaw, ay sabab yoo xam ne mathématique ak chimie lañ jàng ak philosophie, ñoom ñoo fi jógee dem di jàngantu arab, daje ak ay awqaaf, dégg nga, yu jóge ci ulama yi, ñu fortaatu ca loo xam ni gannaaw gi Yàlla gindee na ci nit ñu bari, lu bari ci manhaj leere ci. Waaw, loolu mooy yoon manhaj. Mbokk yi, mosuñu wàcc yoon woowu. Waaw, di ñaan Yàlla nag di avancer ci xam-xam. Waaw, ndax kenn ñaanul Yàlla stagné. Waaw, ci xam-xam, dégg nga, waxkeelu ci Yàlla, di góorgóorlu loo mën. Waaw, di ci jëm avancé. Waaw, donc li ma bëgg a wax mooy yow da ngaa bu dee da ngaa neenal kay jàng xam-xam ci ulama yi an bu'din, di mulaazama seeni téere ak seeni ashrita, parce que mënut a jot ci ñoom mubashara. Bu mënee jot ci ñoom ci ittisaal, li mu gis seen téere mu nekk iskaal ci moom, ñu leeral ko ko, firil ko ko. Bu mënee jàng ci ñoom an bu'din, mu def ko. Boo ibtaalee loolu, neenal ko, dégg nga, su boobaa yow la nga tabaxoon yépp day nekk, day màbb, nekk baatil, nekk nen, parce que wuquf ya nga ko gisee, kaset ya nga gis, ba ngay gis kaset yi sax, ñu bari ci ulama yi ko waxoon dee nañu, faatu nañu, rahimahumullah. Seeni téere nga gis ak seeni kaset, dégg nga, am niveau bu modeste ci arab, mais ci loolee Yàlla barkeel ko, dégg nga, naxsibuhum wallahu xasibuhum, ba nit ñu bari gindikoo ci. Waaw, te fi'lan ci loolu nga tiim, dégg nga, di ca tufli ci waxin. Waaw, akramakumullah. Bu ko defee, boo nee ulama yi ñoo tax ñu xam loolu, tadlis wa talbis salafiya dëgg-dëgg, nan nga jaar? Da nga gis kenn ci ñoom? Gisoo kenn ci ñoom, gisoo kenn ci ulama yooyu. Waaw, waaye yoon wi ngay mabb di ca tufli, yoon woowu ca nga jaaroon, dégg nga, bu dee xam nga dara ci salafiya, nga xamee ko ca. Waaw, léegi ndax ulama yi nga xam ne ñu féete kaw ci at, nga jël ulama yu féete suuf ci at di safaanal seen wax. Gis nga, dëgg kenn ko natte noonu. Te defe naa ku fàttewul kasetu manhaj ak durusu manhaj yu yàgg yooyee, daan nga ci jàng ni yu'rafu al-xaq bi rijal wala yu'rafu rijal bil xaq wala yu'rafu al-xaq bi rijal. Waaw, i'rif al-xaqa ta'rif ahlahu, mooy da ngay xam góor ñi door a xam, da ngay xam dëgg door a xam xàmmee góor ñi si dëgg. Dëgg ga nga xàmmee ci ngay xàmmee góor ñi. Loolu mën a ji salaf. Waaw, mën a ju salaf du maanaam jël waxu ulama yi jàppee ko waxi munazzal min as-sama, te benn aalim wootewul ci loolu. Hum buraa'u min dalika kullihi, dañoo dañ ba set wecc ci loolu. Kenn ci ñoom wootewul ci ñu jàpp ay waxam muy wax yu bu wàcce ci asamaan, waaye seen wax sharxa la ak leeral, dégg nga, li nga xam ne moom mooy wax yu di Qur'an, sunna ak waxi salafu saalix. Kon waxi ulama yi nekk lu dul sharx ci loolu. Kon kanam la boo xam ne yufham, ulama yooyu Yàlla bindul ci ñoom isma, moo tax yusibuuna wa yuxti'uun. Bu dee nag yow da nga am benn jumuut woy ci waxu ulama yi, dégg nga, fixe ca, robotisé wu, su boobaa doo xàmmee la ci dëgg, la ci dul dëgg. Waaw, te loolu du mën a ju salaf abadan. Mën a ju salaf day xeex loolu. Hada taqlidul ama nga xam ne asabiya la, asabiya jahiliya la. Loolu benn alim wootewu ci, benn aalim bu crédible wootewul ci loolu abadan. Waaw, abadan. Kon loolu mbir mi maam, loolu du nattukaay, loolu du nattukaay. Ndax Shafii jàngale na xale bu ndaw, delloo ko indi xadis, mu dellu gannaaw. Malik jàngale na ay taalibeem, Ibn Wahb jóg safaanook moom, indi dalil, mu dellu gannaaw. Koo jël ci ay may noonu, koo jël ci ay may noonu, koo jël ci ay may noonu. Waaw, dañuy nettali Cheikh Ibn Uthaymin min al muasirin rahimahullah, mas na toog di jàngale, benn waay nekk ci jotaay bi, mu laaj ko masala bi. Waa ji ni ko xaw ma. Mu ni kon loo fi def, loo def ci majlis bi? Mu ni ah, man kat dama dégg Yàlla mu ni humul, yonent bi mu ni humul qawm, wala Yàlla sax mu ni humul qawm laa yashqa jalisuhum, ñoom daal ñooy gaaye ku toog si ñoom doo texe, doo texewati, moo tax ma toog. Ibnu Usaymin ni Dama ko bëggoon jàngal, waaye moom moo ma jàngal. Waaw, moom moo ma jàngal, dégg nga. Ila axiri, am solo du jeex du xaj, bari na trop. Waaw. Donc boroom xam-xam féete suuf ci at wala mujj ñëw taxul ni waxam day ñàkk a nekk dëgg ci waxu ki ko jiitu, déedéet, mukk. Waaw, Borom subhaanahu wa taala dina dencal boroom xam-xam bi mujj gën a néew ci at loo xam ni maanaam denc lu ko ko jiitu, ndax xam-xam ni ma ko waxee ca kaw rek, wërsëgu Yàlla la, moo koy jox ku ko sopp, moo koy jox ku ko sopp ca sabab ya. Cheikh Rabi hafidahullah, cheikhuna, maanaam bi mu gën a nekk xale, am na ay masala manhaj yoo xam ni weccante nekk ñu ko mat way jur ci at. Waaw, ñoom Ibn Baz, Cheikh Nasir ak ñeneen ñeneen bokkuñ ca woon gisin ci jamaa Ixwaan, Tabligh, Sayyid Qutb ila axiri, Hasan Banna, ndax ñàkk gu ñu ñàkk am lu gën a leer ci gaa yooyee. Mu taxaw jàmmaaloog ñoom ci teggin nag, ci teggin, jàmmaaloo taalibe ak sëriñam, waaye leeral leen, leeral leen ba ñoom ñëpp ñu mujj laata ñoo jóge àdduna gis nañ gis gu leer, gisu bëccëg leen góor gi doon leen cheikh bi doon woon. Waaw, loolu rek doy na contre exemple pour neenal façon qaayida yi nga xam ni maanaam nit ñi samp ñu ko lu dul ngir baare nit ñi ci yoonu Yàlla. Waaw, bu dee nag yow ñi nga xam ne ay xaddaadi yun lañ topp ñi ñu xam ci ñàkk a yar ulama yi ko Cheikh Rabi moomee di wàcc, Cheikh Ubayd rahimahullah ak yeneen ulama yi, ñooñee ñooy say waay, ñooy say fréquentation, nga bàyyi salafi yu ne yi, boo ñëwaatee naa da nga yedd mbokk yi ci bàyyi ulama yi, kenn du xam ndax dañuy ree wala dañuy jooy. Waaw, loolu tappale la ak li nga xam ne moom mooy talbiis, nëbbe dëgg ci ay neen. Bu ko defee la chaque manhaj bi moom soppikuwul, ulama yi soppikuwuñ. Kon bu wax yi soppikoo rek, nañu xool fa soppiku ga féete. Inna dalalata xaqa dalala an taarifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta taarif. Waaw, ni ko ñenn ñi doon baamoo fu ñu toll, dégg nga, lu ñu wàcc woon lekkaat nañ ko. Wallahu taala min wara il qasd. Il n'y a pas de savant parmi les frères. Mbokk yi amul borom xam-xam. Loolu defe naa ni li tubaab yi di wax enfoncer une porte ouverte. Waaw, buntu boo xam ne kenn caabi ko, nga ñëw di ko mbëkk ak di ko dóor. Loolu maanaam mooy def loo xam ni wala di jël ab jaasi di ko dóor ci ndox, amul benn njariñ. Waaw, defe naa loolu du maxalu nizaa fii ñu nekk nii saaxa bi. Defe naa du loo xam ne des ci xëccoo. Amul kenn koo xam ni maanaam dañ ni kii boroom xam-xam la. Ba lan mooy mbir bi? Mooy ilzamul lawazim, ilzamul lawazim di waral ci kaw nit ñi loo xam ni warul. Mooy di mi ngi def conférence, kon dafa jàppe boppam cheikh. Di mi ngi taxaw di xutba, kon dafa jàppe boppam cheikh. Di mi ngi wax, dégg nga, nangam nangam nangam, kon dañ ko jàppe cheikh. Loolu ilzamul lawazim la. Noonu la jahmi yi def ci ahlu sunna, ni bu ngeen waxee Yàlla rahim, yarham, dafa am rahma, yaghdab ila axirihi, ngeen Yàlla dafa am yaram, nangam nangam nangam. Loolu ilzam la yoo xam ni laa yalzam. Yoonu ahlul bidaa la ci di ilzam ahlu sunna, di jéem a weñaar seen loxo ci loo xam ni amul dara lu koy waral si ñoom. Amaa ku taxaw fii ni aalim la, fëgg dënnam, defe naa ni du jar sax radd. Waaw, aha, kooku maanaam ku Yàlla namm ci moom toroxal ko ba ci nga door a kàmm mooy def loolu. Loolu kenn waxu ko fi, kenn waxu ko fi, kenn woote woowu ko fi. Yow yaa jël say ilzamaat di ko ilzam nit ñi, bëgg a waral sa seen kaw loo xam ni abadan warul ci ñoom. Waaw, abadan warul ci ñoom. Loolu nag dàqante wala nit ki lu mu xam yuxsinuhu da koy wax. Waaw, lu mu xam mu leer ci moom, bu 1 million de nit taxawoon ci kanamam da koy muxaadara, yulqihi amaamahum. Waaw, wa yatawakkal ala Allah. Waaw, gis nga Cheikh Ibn Saadi amoon na taalibe bu ñuy wax Ali ibn Hamad as-Salihi, moom moo njëkk a jàngal ñoom Ibnu Usaymin aqida, moo doon seen magu daara, al Cheikh al Muammar. Cheikh bi moom laan jàngale loo aqida. Aqida Wasitiya boobu kenn sarxa ko, ndax téere bi dañ ko yéex a sharx. Bu ko defee mu jox ko matn bi ni ko jàngal ko taalibe yi. Mu ni cheikh bi: ah, aw ma ci ku ma ko sarxal di. Cheikh Saadi ni ko wakkilul ci Yàlla, nga sarxa ko, nga sarxa ko xale yi, wakkilul ci Yàlla. Parce que cheikh bi jàngal ne ko leneen ci aqida loo xam ni la ca Wasitiya leer na ca moom. Waaw, Donte gannaaw gi moom def na fexeem ba dugal téere ba ca biir néegu Saadi ba mu def bindal ko at tanbihaatu saniya. Waaw, mais fii dafa am njàngin, dafa am lu ñu ciy jàng. Dégg nga, mooy ni nit ñi nekkul ni boo toppee salafiya moom mooy li sufiyanke di wax, sa cerveau bi da nga koy dindi, li ñuy wax lobotomiser, neutraliser sa cerveau. Kenn waxula lool, kenn waxula nga neutraliser sa cerveau, déedéet. Li ñu la tere mooy nga jël sa xel, an tuxakkimahu ala alkitab wa sunna, nga jël sa xel di ko dóor ci kaw alquran ak sunna, di ko atte alquran ak sunna. Loolu la la tere, loolu la manhaj salaf tere. Waaw, amma fahmu masala ba nga xam ne aalim sax bu ci juumee da ngay xam ne aalim bi axtaa fil masalati al fulaniya, donte nag taalibe am day def nànk, day teey, du dégg tël rek ni damm na, ndax yenn saay ishkaal dina am, yow fekk al ishkaalu fi fahmika. Waaw, al ishkaalu fi fahmika, sa compréhension moo des, nga jàpp ne aalim bi dafa juum, fekk yow yaa am waxm, yow yaa comprendre. Mais nag masala di nga ko fahm, comprendre ko ba aalim bi gën a mag si àdduna bu ci waxee lu juunu nga ni rahimahullah, al cheikh al fulani axta, ah sëñ bi. Waaw, te loolu xat waqaa, jëlal joxe exemple. Am na exemple yu dul jeex. Waaw, ndax loolu Yàlla day wane màggaayam ci góor ñi, wane ni ku dul maanaam borom bi xam-xamam matul. Waaw, te mucc ci yenn njuumte yi yonent yi rek la ko defal. Ku dul yonent maanaam ku exposé wa nga ci njuumte yooyu ak loo rëy rëy ci xam-xam. Waaw, te yenn saa Yàlla won la ko. Waaw, léegi wattandiku mbokk yi jàngale ci làkk wolof. Xam nga loolu moom du ay wax yoo xam ne sax day jar radd ñaare, bu dul woon li xel yi muuru, fitna bari ci jamono. Waaw, defe naa ni mbokk yi ba ñuy laxasaayu fii di bàyyi université yi di dem Mauritanie, te ñooy wafd bu njëkk nag, nga xam ne ci ñoom la Yàlla jaarale manhaj bi njëkk a leer. Ba ñu ñëwee, ba ñu demee nekk foofee ca bilaadu Shanaqita, am na ñu doon taqale ci arab di jëli kaset di teg di firil ña ca des. Waaw, ba Yàlla def ci njariñ ju rëy. Waaw, mbokk yi nag mosuñu dañ di nekk ci loolu, di jël téere ahlul ilm di ko firil ñeneen ci wolof. Est-ce que nag loolu, parce que wax ji dafa am lu làq si gannaaw, te wax ji noonu salaf yu na ngay dégg ñu koy wax ci xisbi yu ne dañuy taxaw naa leen lan, dañuy jël ay yenn booy istixfaaf leen, coloniser seen xel yi, napp leen, dégg nga, téye leen ci ignorance. Mooy yow bëggoo nit ñi jàng arab, bëggoo nit ñi jàng arab, da ngay téye nit ñi, dégg nga, tënk leen ci làkk wolof. Bu ko defee pour nga mën di continuer chaque fois yow di leen jàngal. Shuf hadal kalam, shuf hadal kalam. Ah, waa ji kenn xamul lu muy firi. Ah, bu ko defee na leen jàngal làkk arab, bu ko defee yéen ngeen jëfandikoo làkk arab boobu, nangam nangam. Xam nga lii nii wax nga wax ju ko weddi ci kaw. Waaw, ndaxte làkk arab maam du ay mufradaat kese, du ay mufradaat kese. Gis nga, ibaara mooy expression, maanaam dafa am yu bari yoo xam ni da cay aju, rawatina fànn ba ngay jàngale, nga xam mawduul fann ak istilaaxul fann. Waaw, koy wax saxiix ci jàngale sarf naan saxiix, fi'lul saxiix. Ah, ki jàngale miras wax jaddun saxiix. Ah, kay jàngale na xadisul saxiix. Ñoom la ñu wax, donte benn baat la bokkoon ci lañ ca nam. Kon fànn ba nga xam istilaax. Kon dafa am lu ñuy wax ay mutatallabaat, ay prérequis ci loo mën di jàngale wala loo mën di jàng, yoo xam ni du rek jor sab dictionnaire wala mën a liifantu arab ya wala jàng durusul luxa pour mën ko jàng wala mën ko xam la. Boo ko defee rek, dugg ca waaja borom xayatu sawda boobee. Waaw, donc lii ay wax la yoo xam ni kenn xam lu muy firi. Naam nag, làkk arab mooy jumtuwaay, moom jumtuwaay bi nga xam ni maanaam bokk na ci wasila yi gën a rëy pour jot ci téere waram xam-xam yi. Te ku am insaaf, am ak maanute rek, dina gis ni nit ñi dañuy ñaax nit ñi ci loolee, ci góorgóorlu ci làkk arab bi, dégg nga. Waaye tuuma gu rëy la ak wax lu safaanuk dëgg ni dees dañoo tënk nit ñi, dégg nga, pour les maintenir dans l'ignorance, ni sufiyanke di def, ni sufiyanke di def, jël seen taalibe yi tënk leen ci réer, Pour mun di leen asservir, di leen coloniser. Bu ko defee yow yaay cheikh bi, ñu daw topp sa gannaaw daay man abadan. Waaw, lii mooy yow beddeeku nga dem toog sa ruq di dajale sa njott yu ñaaw ci mbokk yi ba mu yóbbee la fii. Waaw, aslaha allahu ahwalakum. Waaw, léegi yow li nga tere woon ca kaw ba ci suuf nga ñëwaat di ko màbb, dina nga def lan ay tawjihaat. Léegi yow yaa ngi tere nit ñi jàngale wala muhaadara, yow ngay def tawjih di wax nit ñi la, maanaam maaza yatalaqawna min al ulum, lan la ñuy jànge si xam-xam ak ci kun koy jànge. Loolu ulama yi koy def di mooy la nga doon màbb tabax yëpp màbb nga ko. Waaw, naam, xifdul quran ci ko am ijaza, macha allah, ma ajwadahu. Waaw, dara gënu ko rëy. Waaw, waaye wa laqad yassarna alqurana li dhikr. Waaw, alquran fahma xifd ba am na solo trop, te boo demee ci sufiyanke yeeg ixwaan yeeg ñëpp ñoo la daa ko xifd foofu. Waaw, te loolu da leen gën a soril alquran ak sunna, te yuushiku buñ dabal yërmande Yàlla yooyee wal quran xujjatun laka aw alayka, mu nekk seen sababu dugg safara, wal iyaadu billah. Kon mbir bi du lool, am na solo trop, waaye comprendre ko, mokkal ko, fahmu ko ci fahmu salaf, comprendre ko naka salafu salih comprendre woon, bu ko defee nga gindi ko ci. Waaw, mais li waxin la mooy nit ñi yem leen ci lii rek quoi, mooy yow yaa bëgg abrutir nit ñi finalement. Naam, yem leen ci mokkal alxuraan, mën ko tari, bu leen góorgóorlu ci xam tafsirul ayat, xam lu aaya di firi ngir jëfe ko. Tey ci ulama yi, Cheikh Rabia, sëñ bi ñi ngay fréquenté ñooy saaga Cheikh Rabia. Lu ñu yàqul Cheikh Rabia ci lu bon amul, zulman wa jawran. Su ma yow nga da ngay tegtal nit ñi cheikh boobu mooy tunaaqid afaalaka tunaaqidu aqwalak, li ngay wax li ngay jëf du koy weddi. Waaw, bu dee yow da ngay tegtal nit ñi ci Cheikh Rabia, di fréquenté ñuy saaga Cheikh Rabia wala ñu seen sëriñ di saaga Cheikh Rabia, mooy tunaaqid nafsik. Naam, Cheikh Salih Fawzan, Mufti Abdul Aziz Ali Cheikh, gis nga yii dañuy wax ni min sharafil ilmi anna al ilma yaarifu al ilm, xam-xam mooy xam-xam. Kon yow yaa ngi tegtal nit ñi si ñi war a jëlee xam-xam, loolu rôle borom xam-xam yu mag yi la, kibaarul ulama. Kon yow da nga jàpp sa bopp min kibaarul ulama, maanaam buñ la ilzamee li ngay ilzam nit ñi rek, loolu nan lay wax, loolu nan lay wax. Ah, n'est-ce pas? Waaw, bu ko defee, waaw, ñiy def ay muhaadara, ay conférence, ka débat yi sulli ko woon na fi ci jamono, ci ay jamono amoon ay objectif nag, amoon ay xew-xew. Waaw, te ñooñee ngay fréquenté, ci ñoom la wax yooyu jóge woon. Ah, ci ñoom la wax yooyu jóge woon, dégg nga, maanaam kalam boobu mujmal, kenn firiwul tous loolu, wax jooju firiwul dara. Waaw, kan moo am droit def conférence? Danaan la asbitil arsh, sampal siège ba mu dëgër, ah, après nga door a toog tu manqush. Waaw, lan nga namm si conférence? Ban définition nga jox muhaadara pour indi baatu arab bi? Lan mooy muhaadara? Lan mooy muhaadara? Bu dee dajeeg ñaari nit ci mbedd mi, wax defal leen, wax leen surtout laa ilaha illa mooy muhaadara, loolu da nga ko xaraamal ci kudul aalim, ah, rabbaani, ah, bahr, mujtahid mutlaq. Ah, donc lii du waxi tus, te lii la chaque du mën a ji salaf, du mën a ji salaf. Mooy def say itlaqaat, def say généralité, bu ko dóor ci kaw nit ñi, dégg nga. Wallahu min wara al qasd, wallahu min wara al qasd. Lii nag la chaque ku xam tuuti ci manhaj salaf yu mel nii kenn du la si këppatal, waaye jamono ji fitna dafa bari, dégg nga, yéene yi seytaan yi di ci làqatu di jaxase xol yi. Moo tax yu mel nii bu jibee rek, wàkkeelu ci Yàlla, leeral dafay nekk loo xam ne lu war la. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasuli Muhammad.